Ko moom ca Badar la ko won, dégg la ko wane la mu ko won ba faagaagal ko. Bu doonoon boroom xel mu mucc, kon dana jàmmook sallallahu alayhi wa sallam balaa xare ba di tàng. Waaye nee na genn wàllu tur wa muy jahl ga, réer ga. Abu Jahlin mooy tekki boroom réer, boroom réer bi saa su ma ko waaye turam dëgg-dëgg mooy maanaam Amr ibn, mooy dégg nga, Amr ibn Hisham, Amr ibn Hisham. Ñu gaa yi daa ko Abul Hakam, waaye Abu Jahl la ko saa sallam daan wooyee ngir réer gu tar gi. Mu ne nag genn wàllu tur wa moo ko wommat ba yóbbu ko ci alkande. Moo tax mu ne kenn ku ne tur wa ñu lay wooyee sëb cër noonu lay toll. Fa xazu kulli musamman min isma sama. Kan waxtu waa ngi dem, xam naa sëñ Blaat, xam naa tomb yu bari na, waaye ñaari ki des rek ma tënk ko ci maanaam ci li nga xam ne moo aju ci wàllu alaamaat yi. Soog a mujjee tomb bi mujj mooy maanaam juróom-ñeenteel bi kon, te mooy bëgg alquran. Ku bëgg sallallahu alayhi wasallam faaw nga bëgg alquran, ndax kii di Ibnu Mas'ud mooy ki nga xam ne moom la sallallahu alayhi wasallam waxoon benn bis ne ko: "Kaay jàng alquran ma dégg." Mu ne ko: "Ah, yow mi nga xam ne yow la Jibril di wàcc ci yow di jàng alquran nga dégg, nga may jàngaloo alquran." Ne ko: "Waaw, dama ko bëgg a dégg ci keneen ku dul man." Muy jàng suratu Nisa, di jàng muy déglu ba agsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaai shahida. Sallallahu alayhi wasallam di jooy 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 yu métti. Ibn Mas'ud moom moo ne bu kenn laaj kenn boppam ku dul alquran, bu kenn laaj kenn boppam ku dul alquran. Maanaam soo bëggee xam yow fu la Yàlla toll ak foo toll yonent bi ak foo toll Yàlla, seetal noo demee ak alquran. Boo bëggee alquran, nee na bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonent bi. Fa in kaana yuhibbu alqurana fa huwa yuhibbu Allaha wa rasulahu. Moo tax Sahl ibnu Abdullahi Tustari nee na màndargam bëgg Yàlla mooy bëgg alquran, màndargam bëgg alquran mooy bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, màndargam bëgg sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy bëgg sunnaam, màndargam bëgg sunnaam mooy bëgg àllaaxira, màndargam bëgg àllaaxira mooy bañ àddina, màndargam bañ àddina mooy nga bañ cee denc dara lu dul looy loo xam ne nga ko yóbbuloo pour ëllëg, te mooy nga dëddu ci àddina rek. Gis nga moom ni mu tënke liñ fi wax lépp, tënk na ko far ci wax yu gàtt. Alaamatu xubbillaahi xubbul quraan, wa alaamatu xubbil quraani xubbu nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa alaamatu xubbu nabi sallallahu alayhi wa sallam xubbu sunna, wa alaamatu.